Mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production, 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.
Waaw Mass, gis nga xale yi fi jaar rek. Waaw, ñu ñëwoon touriste la cité. La cité, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi siyaar bu baax. Waaw, di bëggee ñu fi teew ñëpp nag, di nuyu ñëpp, nuyu sama adversaire, waaw, Gas bu Boy Niang, maa ngi koy siyaar. Waaw, Dame Tambidou xam naa ko bu baax. Waaw, xam naa ko bu baax a baax. Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax nag, waaw.
Gas, nuyu naa la.
Maa lay fay Idi, sama xarit. Di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di wax salaamaaleykum mboole. Maa ngi nuyu mbokk mbër yi fi teew yëpp. Xam nga, ginnaaw damay masawu nag, ndax dama am sama benn rakk bu génn àdduna barki démb, muy Modou Badiane. Xam nga, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana, ak sama grand Amath, di leen ñaanal suñu borom xaare leen àjjana. Di nuyu sama adversaire As. Waaw, moom xam na ma bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax nag.
Voilà. Moom nu mu tudd nga ne?
Non, moom baal ma yem foofu rek, baal ma yem foofu. Moom xam na, man xam naa.
Nii rek la ma xamee. Mu ngi wër fépp di ma laajte nag, mais loolu lépp amul importance. Waaw, li am importance mooy nga dëggal sa bopp le 19. Waaw.
Da ko fi bàyyi.
Arbitre.
Comme ni ma taxawee nii si digg bi.
Billaahi, arbitre da ko fi bàyyi.
Comme ni ma toogee si digg bi nii.
Barke Xalifa, arbitre moo ko fi bàyyi bu neexee.
Li muy wax nii loolu rek la si am, wax ju bari rek. Mais ñun li ñuy liggéey du pour moom sax.
Pour que ah fi ñu toll nii pour moom la nag, avance nga lekk.
Waaw, boo déggee ma ne la du pour moom, mooy ñun li ñuy séentu si kanam. Kon moom nekkul ne moom moo tax ñuy yeewu fajar dem entraînement, di dem ngoon di contact, du nekkul pour moom. Bu le 19 dañuy ñëw pour confirmer rek, pour wan la ne la yow, waaw, lu mënul ñàkk la, dañuy jaar si yow rek.
Kii suñu kii sa déggoo li ma la wax xanaa, kii barki alxuraan bu taxawee naan xam na ma bu baax ak damay wër di ko laajte, moom nu mu def ba xam sama tur?
Ah, loolu yéen ñaar la.
Nu mu def ba xam sama tur? Nee na daam tamit laa tudd.
Xam na laa def ba xam sa tur. Fi ngay dem di fi ngay wër di ma laajte. Fi ngay wër di nga laajte ñooñu samay nit.
Amal yow ma laajte la ban sens la ma amal.
Da ngay déglu ma wax la benn affaire.
Eh, pour te dire, Sam-Sam fa laa juddoo, fa laa yoroo, barki Dembo Njaay laa fa jugee ko.
Xaw ma sam-sam, xaw ma ginnaaw raay. Xam nga la.
Fa laa juddoo, fa laa yoroo. Sama kër baay boo demee, sama papa titre foncier la fa am, ñetti kër la fa am. Boo yéeg ko montagne bi mu nga fa ak beneen kër muy 4. Fuur bi arama ñing fuur boobu sa maga ko moom muy 5. Ma wax la pour te
Xam la laa koy wax, li muy wax lépp amul sens. Dama koy wax mu wàcc. Waaw, nice, amul problème.
Mais arbitre moo la fi bàyyi.
Waaw, loolu ay waxu mbër la rek. Kii lii la am, kii lii la am si combat bi mooy lan, wax ju bari rek. Mais moom arbitre sifflé, moom fitam sax nekku fi. Yaa ngi dégg, moom fitam nekku fi.
Kan sa fit nekk fi?
Kan man xool ma.
Moom moo ko wax nee na yow sa fit nekk.
Xool ma, ne ko mu xool ma.
Kii nekk fit fu mu nekk?
Kii fit bi da kaa bàyyi seen kër ñëw.
Barki Seydina.
Yow tamit naka ngay ñëwee si lii indaale wu sa
Déggoo li ma la wax xanaa. Billaahi wallaahi wa taala, bu arbitre ne pir kii ci suuf la jëm.
Man jaamu gën laa dëkk, man doomu jaamu gën laa. Fa laa dëkk, fa laa dëkk. Fa laa dëkk.
Maa la bu kattan. Yow yaboo ma, say mbokk yabuñ ma, sa coach Youssou Diop yabu ma.
Waaw, loolu amul problème. Loolu fi nga koy waxee, loolu micro bi moo neex rek. Mais bu ñu tëjee barrière ba nga takk sa protestant, ma takk protestant. Le 19 yàggatul.
Kii arbitre ko fi bàyyi Idi.
Arbitre ko fi bàyyi.
Barki alxuraan, doo teg li nga yor. Doo teg li nga yor. Billaay wallaay tallaay.
Non, le 19 la ñu wax, le 19, le 19.
Màgg bëre la kii màgg bëre la. Xam nga màgg bëre, xam nga màgg bëre wax ji day bëri. Màgg bëre la, xamagul lan mooy làmb. Mais incha allahu rabbi, bu neexee yàlla, le 19 maa ngi woo waa jàmm gën ñëpp. Yaa ngi dégg lu ñëpp doon xaar. Loolu dama lay wax rek, lu ñëpp doon xaar. Xam nga maa ak yow, kii maag moom dañoo sekkul wax ju bari. Combat confirmation la. Wax ji jaru muy bëri, lu mënul ñàkk la nii rek foog ñu wax. Mais dama lay xamal lenn, barki Seydina Muhammad, lépp loo yaakaar le 19 na nga koy indi.
Bu bëree.
Su bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko.
Bu xeexee ma duma ko. Kii bu ko neexee ñi samp, barki alxuraan ak
Da ngeen di samp jaaga yéen ñaar, samp jaaga.
Ma duma ko. Kii bu dëggalee boppam mu dóor ko mu daanu.
Ki gëmul li muy wax.
Barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar.
Kii bu ma simee ko ba dongali mu ne ba xam kii mooy Asita.
As nee na bu sumee ko ba dongali moom ndax da ngay laaj.
Amut ci dara. Du simee ko du dongali. Kii barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, bu taxawee ma dóor ko mu daanu.
Sëñ Fallou, yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Waaw, léegi pour cooli bañ a bari, yéen ñaar ñëpp laay waxal. Pour man mën ngeen wax mu neex, ñu bañ cee dugal yenn sëriñ si quoi.
Waaw, non, dëgg.
Ndax xam nga rek comme ñun ñëpp fi lañ dëkk tamit, te ñun ñëpp ñoo bokk liñ gëm.
te ñun Te ñun ñëpp tamit fépp lañ bokk.
Voilà, nañ wax mu rafet rek.
Ñun fépp xam nga làmb la rek.
sañ bañ ñu
Waaw, dañuy waxtaan, mais li muy wax nii moom, barki Seydina Muhammad, moom gëmu ko sax. Kii li muy wax nii gëmu ko sax. Xam nga la lu munul ñaax la mi ko roy ñoo ko tiim, lii tiim ko foog mu wax. Mais kii moo gën a xam ne maa ngi moom ci biir géew. Su ma la xoolee doo ma
Ci alxuraan karim mi fu mu ne la jaar fa ngay jaar.
Su ma la waxaatee li nga waxoon, na nga ci dellu, na nga ci dellu le 19.
Xam ngeen ne VAR am na.
Nañ dem VAR.
Le 19 VAR am de.
Du daan du jàpp. Stade la fay xew maa koy indi.
Man moom lu waay waxoon fii balaa arbitre sifflé dinaa ko waxaat.
Waaw, incha allah. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Lu waay waxoon fii balaa arbitre sifflé dinaa la diw yaa waxoon diw nangam ak nangam, diw yaa waxoon diw nangam ak nangam.
Xam Boo ma xoolee xam ne gaynde laa.
ngeen si loolu.
Da moom dafa yaakaar ne gaynde day ñaaw, moo tax foofu la ko teg. Dafa yaakaar ne gaynde day ñaaw.
Léegi wooteel, tàggatool, wooteel.
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax, di nuyu waa Diamaguène, di nuyu waa Télé Mame Diarra, waa Guy ga, xam nga, Biafra, waa La Rochette. Maa ngi nuyu ñëpp, waa Samsam ginnaaw raay, xam nga. Waaw, ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, di woo waa Fuuta, waa Louga, xam nga, ñëpp maa ngi leen woo. Waaw, kii li ma koy wax bëriwul. Dam barki seet naa li ma lay wax bëriwul, xam naa la bu baax. Dam Tamidou, li ma lay wax bëriwul, xam naa la bu baax. Gis nga sa bëñ yi dañ, dinaa ko gën a teggi. Baax na, yow waajal rek.
Dam tàggatoo.
Yow teel a la libéré say.
Ñaañaaw tàggatoo.
Waaw, man Idi li may wax du bari. Xam nga man li may wax du bari ndax man mbëru gox laa. Man dëkk bi laay woo. Dëkk bi laay woo. Di woo waa marché Thiaroye yëpp, ku lu kuy jaay ko du kaani maa ngi lay woo. Comprendre nga? Di woo ku lu kuy jaay ko du kaani maa ngi lay woo, ku lu kuy baana baana di la woo. Xam nga di woo ñam baylaat mbaar ma waa benn barak. Xam nga sama école de lutte ñi fa am combat di ñaanal ñëpp ndam. Xam nga di woo, xam nga di woo waa mafia la 5 bi. Sama mafia waa Yusu, xam nga Yusu yi waa mafia yoole yoole maa leen di woo. Comprendre nga? Di woo waa Samsam, waa Talikaro, di ñaanal booy yi fi am combat yëpp suñu borom may leen ndam. Comprendre nga? Waaw, yow mooy loolu xam nga. Di ñaanal Baba Jaxal sama booy, di ñaanal ñëpp fii de Samsam, di leen ñaanal yàlla may leen combat. Man mbëru dëkk bi laa, neexuma bañ, damay mobiliser, damay fecc, damay bëre, damay daan. Di ñaanal waa Pàkk Kaani ñëpp jàmm. Di woo ñëpp, di woo Baye Mamoud, xam nga ñoom Sidi mu ndaw, Ibrahima Mbaye sama fils, ñoom Mordala, xam nga di woo ñoom Habib Sita, ñoom Youssou, comprendre nga? Di woo waa B12, ñoom Leuz, ñoom Tafa Gueye, ñoom xam nga sëñ Mbacke, di leen woo ñoom ñëpp, di bëggee ñëpp.
Joxante leen loxo, joxante leen loxo.
Suñu waa écrit maa ngi lay nuyu nag, waa école de lutte Mohamed Ali Demba, maa ngi koy bëggee bu baax, fils de you. Maa ngi nuyu père Youssou bu baax a baax, di nuyu ñëpp nag. Waaw, rafet na.
Nuyu naa la.
Boy Sila.
Boy Sila.
Fay naa la ceer. Ginnaaw bañ sante yàlla jul si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa kër Cheikh na Cheikh Saad bi yëpp, di santaat waa kër Cheikh na Cheikh Saad bi yëpp, di nuyu sama sëriñ, sama wasila taalibal xayaa. Waaw, di leen ziare. Waaw, di ñaanal nag Bébé Diène, di ko ñaanal bu baax, parce que man dama koy suivre, mbër bu ma neex la, di ko ñaanal bu baax a baax si li mu jógee, yàlla bu mu si delluwaat, yàlla bu mu si delluwaat, na gëm boppam, gëm ñaxam, liggéey, ñax jëriñu. Barke Seydina Mohamed, booy la, avenir la, xale bu am avenir la. Maa ngi koy ñaanal si li mu jógee, yàlla bu mu si delluwaat, yàlla na ko yàlla may combat, may ko si ndam, parce que mbër, waaw, ñu fa nekk yàlla suñu borom génne ñu fa nekk, amaana lu bon dugalu leen fa. Xam nga ku si yàlla bind sa jë ne da nga fay dugg, da nga fay dugg. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag promoteur yi ñëw si moom, xam nga mu am combat, am si ndam. Waaw.
Li nga wax moom kàddu bu rafet la. Fi ñu toll nii nag, sa diggante ak Pulum Junior.
Waaw, Pulum ñëwul. Pulum dafa waroon ñëw nag, dafa waroon ñëw, xam nga fu ko defee ñu neexal ko affaire yooyu noonu, def ko affaire de booy, xam nga rek jaayante. Parce que instant bii nii ñu ngi entraînement lu métti ngir moom, ñu ngi entraînement lu métti luñ musu entraînement ngir moom. Parce que lamb yi dañoo war a wane suñu bopp, parce que moom dégg naa si ay waxam, ay gaayam dañ ma xeeb quoi, te xam ne ku xeeb Boy Sila da ngaa xamul Boy Sila wala ngeen a jëflanteegul. Mais gëm naa fu ñu jëflantee ba suñu yaram yi taxaloo, gëm naa mu tàmm de. Mu tàmm, gëm naa lool de.
Ñaar ñëpp ngeen nekk ay bërekat.
Non.
Bokk ngeen journée.
Man xam lu ma xam. Jàpp mu jeex.
Bokk ngeen journée yi ñaar.
Bokk nañ zël, jàpp mu jeex. Ma fiyaa ceel bi këf rek naaw ak moom.
Këf rek naaw.
Xanaa gisoo Waaw, di ko yóbbante rek.
lan nga ko yóbbante?
Waaw, suñu borom may ko wér, may ma wér ba bis ba rek. Waaw, ñu daje si combat bi incha allah, ma defar ko bu ne cur incha allah rabbi. Fu xeexee ma dóor ko mu wàcc.
Bu bëree, ah, bu bëree nga gis ba ndaanaanu bërekat. Boy Sila bëreegul ci kat si combat bi nii. Moom bërekat la. Na wane boppam rek. Nu mu daan def na ko def, ma def lu ma def. Naa këf naa ak moom, man la borom mafia ceele bi. Waaw.
Lan ngay woote?
Te góor du yërëm góor.
Ndaw du yërëm ndaw.
Billaay yow. Te ngeen ay ndaw lañ. Moo mag, maa ko mën.
Moo la mag, yaa ko mën.
Billaahi.
Wala kenn du ko lijjanti.
Jour làmb ya ñaa ko teg lu ko góor musu a teg.
Looy tàggatoo?
Waaw, di woo waa Fuuta, waa Fuuta, waa Meri, waa Mumba, waa Coko, di woo waa Saalum, ñoom ñëpp maa ngi di woo si combat bi. Waaw, di woo ñoom Idi, ñoom Alaaji Malick, di woo sama mafia bu nekk fii, waa mafia Thiel bi. Waaw, ñoom Duudu Sita, ay ñoom Baye Sey, ah, ay ñoom Ibu Laay Ngañ, ñëpp maa ngi di woo. Waaw, di woo nag sama mbokk susu yi, famille Sangaria bi maa ngi di woo, waa Paka ba maa ngi di woo. Ñun suñu doole rek la ñuy ñaq, dañuy ñëw liggéey, waaw, ñaq jëriñu. Waaw, di woo nag Nour transitaire si combat bi, di ko woo bu baax a baax. Amee siis mu ngi siy jàpp, na si gën a jàpp. Waaw, di woo waa carrière ba, waa carrière ba yëpp maa ngi di woo, booy yëpp yëpp maa ngi di woo. Combat bi seen combat la, waa carrière ba, ñoom Jibi, ñoom Laay Bay, ñoom Njaxat, ñoom Ceer, ñëpp maa ngi di woo si combat bi. Waaw, di woowaat kullu rek axlu képp koo xamante ne fàtte naa la rek. Waaw, xam nga rek duñ motal quoi, waa xel a motul, mais ñu ngi woo ñëpp ñëpp, waa Tëli Maam Jaara, Sam-Sam, mafia xaar yàlla bi, mafia ceeli bi, waa njubu taar bi, ñëpp maa leen di woo, waa def dëgg bi, ñoom Ndungu Caam, ay ñoom Souleymane, waa Plateau maa leen di woo. Man fépp doomu gox bi laa. Dakar Plateau sax ay car dañ fay jógee di ñëw. Isa ak nu mu jegee nii. Waaw, di woo waa Dakar Plateau bépp, sama booy fu ma limee damay juum. Waaw, ñëpp maa leen di woo, waa baax yaay, ñëpp maa leen di woo. Billahi wallahi taala, e ngaj baal loolu waay, wallahi ñëpp maa leen di waa dem daan, ñëpp maa leen di woo, waa Tëli Maam Jaara, Sam-Sam, Tëli Koro, sama koñu maam, ñëpp maa leen di woo, sama waa kër maam, ñoom Ali Camara, Jibi Gueye, Deede, Abu, ñëpp maa leen di woo, ñoom Sidi, nañ ñëw jàpp si combat, ma def nu mu naan def, incha Allah. Mafia Thiel bi këf rek naaw moom. Moom lañ xam de. Waaw, di woo waa xaar yàlla bu baax a baax a baax, ren di rek jéggi fu jeexee jeex na. Billaay yow. Ah, aɗa etta ɗum. Haalpulaar wima saɗa hanga ya heew doole. Kanko o hangaka o heewani doole. Waaw, Haalpulaar wima saɗa hanga ya heew doole. A hangaka a heewani doole. Waaw, jam jam tan.
Amul doole.
Non, kanko o wona kangaɗo. O wawa heewde doole. Kangara o nani. Maay dof bi. Te dama xam no. Billahi yow. Waaw, neɗɗo noon alaa ko ɓuri bandum. Eeyi. Eeyi, miɗen nodda banndiraaɓe Haalpulaar en, onon fof ngare jagge e combat, wa Mberi Say Booɓe, wa Mbumba, Cokka, Gollere, onon fof ngare jagge e combat. Eeyi, ñëpp daal maa ngi woo, waa Saloum lépp, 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 lépp. Waaw, ñoom Idi Alaaji Malick. Waaw, inchallah rabbi. Ba bis ba inchallah, ñu def bu na jur inchallah.
Merci.